Aïcha Moustapha, tey nag ki ñu taxawal nekk kenn ci réew mi, tabarkàlla, moom it nee naa leen kenn dootu ko laajte, Séeri Alsane Gueye, ah buru këram borom mbetteel, moom la ñu taxawal muy Ndeye Ndiaye, mu jógee ba Thiès nag ñëw seet si doomu ndeyam. Ndeye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Lalla.
Ku neex Soumboulou xam ne mooy sa mag, sa xew mu ñëw def fa lu rëy, ban yëg-yëg nga am tey?
Dëgg neexul, xam nga ku ne Soumboulou ak Ndeye Ndiaye lundi ak mardi la, bés doxul suñu diggante. Mu nekk sama idole, nekk koo xam ne dama ko bëgg ba àdduna ñëpp xam ko. Bu xewlee nag xam nga dañuy siifee Thiès ñëw daanu Dakar ak wàcce ko. Def na ko mu neexoon lool 2017, tey ma ñëw fay ko ko 2020. Doon ko ko ñaanal nag tey Yàlla def ko, di ko ñaanal sëyam bii lim ci bëgg yëpp Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla may ko ci njaboot gu barkeel, jubóoli ko borom këram, waaw, defal leen jàmm daal.
Mbetteel, lan la ñu mën a xaar ay surprise yu nekk ci biir, loo ñu ci mën a wax?
Xanaa déggoo tur bi, Mbetteel. Yéen saay boo leen toogee rek, épisode boo leen seetaan, xaar leen ci Mbetteel. Lu leen di jaaxal daal, xaar leen ko ci Mbetteel la tudd. Dëgg neexu.
Mais Ndeye Ndiaye, dañuy gis lu ci baree bari moom ci produit waa Thiès yi rek lay feeñ, duñ ko gis ci yeneen label yi wala ci ñu gis ko ci yeneen série yi. Lan moo waral loolu?
Non, dul dara, man awma fenn contrat. Ndeye Ndiaye mooy Ndeye Ndiaye fépp. Ku ma soxla mu woo ma, ma ñëw liggéeyal. Mi ngi noonu. Dafa dekk ni nag waa Thiès ak ñoo ma woowagul, waaye ku ma soxla keneen rek woo ma, nga xool ba xam du ma ñëw.
Kon mën nañ la xaar ci yeneen yu bees.
Waaw, yu bees tàq sax, lu mel ni jàmm, waaw kañ.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci Lalla.